اللهم إنا نحمدك ونستعينك ونستهديك ونؤمن بك ونتوكل عليك.
Asalaamaaleykum, ñi ngi leen di ziar, yéen ñi nga xamante ni si yéen ay suivre seen bi di VV TV. Tey ñu dalalaat leen ci seen nouvelle vidéo di waxtaane li nga xamante ni si moom mooy actualité, di feebar bi nga xamante ni si mooy coronavirus, nekk loo xamante ni si lu lëmbaaje réew mi yëpp la. Bëri na ay réew yu mag yoo xamante ni si dugg na fa ba xaw fa toskareel ay bakkan, jël fa ay bakkan ak yenn yi nga xamante ni si dal na leen ba sonal leen te kenn amagu si saafara ba léegi. Ñu remarqué ni dugg na sun réew, sun kii bi di Afrique, sun carte Afrique bi nga xamante ni si laal na si ñetti réew. Mën nañ si cité ki nga xamante ni si mooy Algérie ak ki nga xamante ni si mooy Égypte ak ki nga xamante ni si mooy Nigéria. Ñu war a gaaw jël ay matuwaay, ñun ñi nga xamante ni si ràññeekuñ ko si suñuy réew, jéem a xool li nga xamante ni si moo koy saafara wala li nga xamante ni si moo koy wàññi, ñu jël ci ay matuwaay gaaw bala moo yegsi ci li nga xamante ni si moom mooy sunu réew. Ndax boo xoolee Afrique, foofu rek lan ko ràññee ci ñetti réew yooyu, mais boo xoolee yeneen yi nga xamante ni si mooy Europe ak Asie yooyu, xaw na fa lëmbaaje trop trop trop. Mais buñ xoolee sun réew Afrique yi, am na yu mu fi jot a dugg, mais gisaguñ fi ba léegi li nga xamante ni si mooy bakkan ni ci yëpp. Feebar bi di coronavirus dafay mel ne dafay toll si 61 pays, dafay toll si 61 ci ay réew yoo xamante ni si feebar bii di coronavirus jaar na fa. Yenn yi rotal na fa bakkan, yenn yi feebar bi rek fa nekk noonu. Bu ñu xoolee ñi nga xamante ni yëpp dal na leen ci monde bi, ñu ngi toll ci 85 900 yoo xamante ni si feebar bi dal na leen. Ñi nga xamante ni si ñooy si dee tan cité leen, mi ngi toll si 2941. Kon feebar bi dafay mel ne dafay gën di yokk, di gën a am doole. Bokk na nag ci ay melokaanam li nga xamante ni si moom ngay xàmmee feebar bi. Bu la dalee, dafay mel ne socc, dafay jàpp ci li nga xamante ni si mooy sa dënn, di la def ay sëqat, yaram wu tàng, comme ni nga xamante ni si noonu la ko socc di defee, mais da koy defee ci anam boo xamante ni si mooy gën a metti te mooy gën a sonal nit ki, parce que sëqat bi rek dafay jàpp si li nga xamante ni si moom mooy sa dënn yi, te loolu rek mën na la indil ay problème yu gaaw a gaaw. Feebar bi nag daanaka bu dalee nit du yàgg ak moom. Réewu Afrique yi lan seetlu ñoo xamante ni si feebar bi dal na leen, mais ba léegi gisaguñ ci bakkan. Te nit ñi dañuy wax ni climat bi dafiy joué, li nga xamante ni si moom mooy tàngoor wi ak li nga xamante ni si moom mooy sedd bi. Boo xoolee ci réew yi nga xamante ni si moom mooy Europe, ay Asie yooyu nga xamante ni si daanaka sedd bi fa la gën a baree, da ngay gis ni dee fa la gën a baree. Fi nga xamante ni si mooy Afrique nag, da ngay gis ni feebar bi dugg na si trois pays, mais ba léegi gisaguñ ci li nga xamante ni si moom mooy moor. Kon feebar bi noonu lañ koy xàmmee, dafay mel na soj, di la def yaram wu tàng jër, ba pare di jàpp sa li nga xamante ni si moom mooy put ak sa bopp bi ak sa dënn bi, di la def ay sëqat yu metti. Bokk na ci li nga xamante ni si moo la mën a dimbali nga teel a wut li nga xamante ni si moom mooy masque yi. Am na yuñ ci digle, am na 1 ba 2 ba 3, am na ay qualité. Bu mënee am bi nga xamante ni si moom moo si gën nag mooy baax. Am na tamit ay savon yoo xamante ni si dañ la koy digal pour nga koy raxasee sa ay loxo ak yooyu, ndax feebar bi dafa gaaw si wàlle nit ki. Temps bi nga taxaw di wax ak moom ci ay seconde rek, bu fekkee dafa yor feebar, mën na la ko wàll, nuyoo mën na la ko wàll. Mais buñ seetloo suñ réewu Afrique yi, da ngay gis ni loolu dafay gaaw, ndax da ngay gis ni ni ñuy utiliser sunu dund dafa doy waar ba nga xamante ni si bu fekkoon dugg na fi rek dafay gaaw a law trop. Ndax bokk na ci suñuy aada li nga xamante ni si moom mooy ab añ ak raxasu, kër gi yëpp koy bokk. Te comme ngeen ko waxee léegi, feebar bi dafa gaaw si wàlle, nga xam ne nit bu tiflee sax romb yow nga ñëwaat dëgg si, mën na la ko wàll, nuyoo mën na la ko wàll, dialogue bi ngeen di def rek mën na la ko see wàll. Kon dafay jar ñu wut ay matuwaay yu baax a baax a baax, di saytuwaat sunu bopp bu baax a baax a baax a baax. Képp koo xam ne gis nga feebar bi si sa yaram, jërul ngay génn di dem fenn, mën nga woote fi nga nekk. Boo wootee rek nit ñi dinañ wut ay saafara, incha Allah. Li nga xamante ni si moom mooy ay numéro sapeur wala numéro bi nga xamante ni si moom mooy police, bu ko defee ñoom dinañ la taxaw ba nga xamante ni si doo am benn coono. Kon looloo nekkoon vidéo tay bi. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu musal ñu ci mbas bi nga xamante ni si wàcce na ko fi ngir bugal ñi nga xamante ni si ñoo koy bokkaale, di ñaan mu boole ñu ci xeetu Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jaa ngeen jëf.
إياك نعبد ولك نصلي ونسجد.